Waaw, noonu la demee nag te daa metti.
Ah,
Omar Faali doomu ndeyam.
Jàmbaar ji xam na lépp, bilaay walaay.
Omar Faali doomu ndeyam moom.
Waaw ngoy, bilaay, yàlla na ko Yàlla fay gaan.
Ñëpp di la
Kooku damay taxaw ci lépp, barki Yàlla.
Di santaat Faali bu baax ak coach Bamba abo fiiw mafia fajar bi ñëpp maa ngi leen di bëggee.
Bilaay walaay. Bilaay, xeebul kenn baay.
maanaam kon yow moom amagul dara ci li muy taaba taaba ni amagul ci dara.
Wër na Yàlla lu métti la ñuy daj sunu làmb yi fee nee, rawatina moom mii.
Non, kenn du yow sax, jàmbaar ji ba Sëriñ Bamba.
Waaw, moom mii lu métti lay daj ci ay làmbam, lépp moo koy coachel boppam, rawatina moom mii.
Léegi moom mi, léegi ñan ñooy say adversaire yow?
Ah, ku ci mel ni ndëpp baax na.
Kirikou maa ngi lay ziar waa nëpp.
Ah, Malick Ndiaye 37 fu màggati làmb yëpp dama leen fi bëgg a jële.
Ey waaye ndaw Samba Pikine. Ah,
Bii
Bilaay walaay,
Malick Ndiaye
rek a fi
ay mbay
37.
bii rek a fi nekk di échec
meñcee. Ah,
Waa
màggetu làmb bi.
Malick Ndiaye 37 fu baax na, ndëpp ay mbay meñcee ak yeneen booy yi dof dof lu xaw ma caatu tinel bi, yaa ma gën a xam.
Mbay Meñce waa yeneen booy ñan?
Maa ngi ci groupe bi Milano bi, booy fay dof dof lu foofu yëpp man la sawaay moo lool. Bu taxee laa lax ci ki rek sawaay bu taxee moog bu Milano bëgg naa mu dugal ma ci sax.
Laay lay la la.
Incha allah.
Maanaam Malick Ndiaye 37 fu Mbay Meñce nëpp ca tunnel bi ñeent.
Waaw, ndëpp, caatu tinel bi ak waaw, ak ñeneen génération yi bëgg a ñëw. Bilaay walaay, lekkal avance bi nag gaan, bàyyi wax ji boobu ba tey.
Wax leen ko.
Yaa ngi nii oto buru bi paan yaa ko yóbbu garage, bàyyee goo fa dara tamit.
Bou Siteu jar na, Bou Siteu jar na. Ma ne ko Bou Siteu jar na nag.
Ah, boobu ba tey atak naa nga bëre woo.
Bu loo jékki-jékki fas sa kanam gi ni Yàlla la daa mel yow kii sawaroo ci ay mbiram.
Non, man kii moom pël moom wallaay man du ma bëreeg genre yi, man genre yi du ma bëreeg genre yi.
Siteu Faramare moom sawaroo ci ay mbir lan moo tax?
Genre yi ay ñami-ñami ñoo mën a bëreeg ñoom, man mënu ma bëreeg genre yi. Man pël bu may bëre damay bëreeg combat boo xam ne combat rigueur la.
La moo
Man damay xam ne combat bi may bëre combat soog lay doon.
la la moo tax nga ne genre ñami ñami ñoo mun a bëreeg ñoom?
Non, man ñii ñaa maanaam ñii bu man ñii bu ma leen daanee rus naa di maanaam di manifester wu si ñi may àndal nan tey wan naan jaaykatu nan laa daan. Su may bëree combat rigueur laay bëree. Pël du ma la ko nëbbu de pël bu ma ñëwaatee ci làmb pël gars yi dinañ gisaat, dinañ gisaat xola, dinañ gisaat xola Bou Siteu bu defaat retour
Yow sa jaajatu nii may nenal may jaay sax manoo leen a daan, doo daan kenn.
Youssou maa leen raw.
bu doy waar. Pël bàyyi naa daanu pël si arène nationale bi pël ma xamal la loolu.
Defet gasi abana
Waaye yow pël kii bu ñu doon bëree day gën a metti si moom.
kii kan
Booy ci kiri caacoo mi day gën a metti si moom ndax mbamb lay bëree su boobaa mbamb.
ci kii de fu mu toll nii daa mel ni xelam commencé na dal.
Yow man mii rek mbamb laa.
Waaw, moom dèjà mu ngi sóoraale sa làmmiñ bi moom.
Kay mbamb lay bëreel.
Te ci kiri li nga wax nii
Koo xamante ne de xola damay xeex ak yow force bu arbitre ne pip xola xola xeex xola neex xeex
ci kiri da ngaa wax lu garaaw te bàyyi woo ci xel. Nee nga ñemewoo làmmiñu Bou Siteu bi fu mu toll nii.
Kii ba may ñëw rek sama yaay am la ma wax.
ñàkk a neex xeex.
Waaw,
Ama moom sama yaay da koy bëggee quoi. Sama yaay nee na ma waa déglu ma rek, sama yaay dama ne nee ma fexeel ba buubum la merloo.
Mais man réew mi man lañ bëgg.
Wax naa ko nag nga gaaw a gis sa boobu, fexeel ba buum la merloo. Ma ne ko amul problème mère. Barke Yàlla moom day fajaare quoi, moom sama yaay koy bëggee naa billaay.
Kon xam na loo fi fekk, sa yaay xam na loo fi fekk.
Non, xam na sa waay moom day suivre sa waay, moom sa waay rek lay esati moom.
Mais man xam nañ ne maay borom niveau yi, man maay borom niveau yi.
Mbëru jeunesse bi
Mais ça fait jamar
Barke Yàlla.
yow wuy ma ñami ñami daa mel ni combat bi lay xalaat de ñami.
dara maa opposé gala maanaam ñam mi pël la du ma la nëbbu de fii laa ko waxee pël ñami mii bu daanee Ama Dia pare naa bu maanaam bu daanee Ama Dia jaru muy wëri wax nana xam ni maa moom ñooy bëre.
Non, bu daanee Ama Dia da lay raw.
Man pël, man ñàkkuma fayda,
Waaw
Waa kay
ñàkkaatuma fayda.
pël maanaam ni da ngay prouver
waaw,
Bou Siteu, Bou Siteu sama avance da ngay déglu booba léegi da nga am sa problème.
ma jël la. Boo daanee Ama Dia pare naa pour ñu daje. Yow dinañ bëre de booy.
Ah, ma ne yow man Bou Siteu maa bëggoon bëggatuma la wax, dama ne maa bëggoon bëggatuma.
Billaay dinañ bëre pël.
Man Yàlla du ma, Yàlla ma Yàlla suturaale ba mu si kaw Ama Dia rek. Xam lu wax nii ba ma génn si man naa bëre ak Ama Dia, Yàlla ma si ndam may xalaat ay Bou Siteu yi amul defar ay, amul defar palmarès, amul defar dara. Su ma Yàlla mayee ndam si Ama Dia, damay xool si booy safi, xool si booy yu ko gën a saf bëre. Ama Dia danaa leen doful def Ama Dia ñëpp moom lañ jox favori sama kaw. Moo tax ma def part def man def organiser xam lu may liggéey. Du mi ngi Gàmbi di liggéey, maa ngi si Ndakaaru bi fii di liggéey, maa ngi Sicap di bëggee waa Sicap ñëpp, di bëggee ay Kosu Aliou, xam nga ay ñoom Julo, parce que ñoom man saal lañu ma ubbil saal ne ma def entraînement sax fajar, kenn dafa entraînement yi ku dul man ak moniteur bi. Kon man am na fu ñu ma teg, am na fi ma bëgg, fi ma toll. Damay pare entraînement yi ñu génne seen moyen, génne seen lépp jox ma ko.
Booy man saal yi ma nekk gën a nekk niveau yu saal yooyu.
Waaw, di bëggee Aliou bu baax a baax a baax, comprends nga?
Eh man maa ngi si complexe Paka Boy.
Waaw, mooy loolu noonu. Waaw, di bëggee sa benn xam nga, di bëggee
Complexe Paka Boy biir Tëngéej. Saal bu mag la biir Tëngéej.
ba foofu ngay def.
amat, waaw, xam nga pël pël Bou Siteu, Bou Siteu bii ni ngay gis nii émission bi ñun léegi xam nga ñu defee day wax ñuy wax waa parce que day live ki su ma ko jege woon bu dee dina live li ma la wax bu ko gëm du
Complexe Paka Boy maanaam Paka Boy dana ma léegi saal bii léegi ngay préparé. Saal boo xam saalu niveau la complexe Paka Boy.
Waaw, moo tax ma ne la dama toog ne
live. Kii bu ma ko jege woon du live, xam nga du live.
Mais kii bu mu tax ma fay live waaye pël jàkkaarloog moom.
Live bu muy live mooy yàq sunu émission.
dangaa war a fay live bi, wax na dëgg.
Xam nga ne yàq muy yàq ma yàq si parce que yow live moo tax mënoo déglu, comprendre nga? Live bi ngay quitté ñu émission nice.
Ba pare 800 et quelques, ba pare 800 et quelques personnes di la seetaan ngay live, xam nga lii tamit.
Waaw, comprendre nga? Waaw, xam nga mooy loolu. Ñun tey ñi ngay gis ni pël maanaam dañuy dellu quoi, parce que booba léegi waxuñu fi lu am solo, waxuñu fi loo xam ne boo ñu jëmale kanam.
Bou Siteu bi day comédie quoi.
Non, yow da ngaa ne ci contrat nag.
Comme ne man dama nekk ci contrat, mais teewul contrat bi ma nekk.
Bul saboté, da ngaa ne ci contrat.
Waaw, dama nekk ci contrat, mais tey ji nga nekk ni man damay wax loo xam ne moom fi indi lu ma amal solo quoi. Man damay jóge entraînement matin et midi et soir, day métti si man. Maanaam man tey ñu may jàppale.
Dégg naa lu xeere ngay tëral.
Maanaam daa métti quoi. Man daal sant Yàlla daal, maay liggéey. Yi nga pël barki Serigne Bamba laa la waatal, je te le jure devant le Dieu ak Yàlla mu am dara laal cikili bi. Yi nga kaso bi dama doon diriger ay 40 personnes, man maay diriger kaso bi yëpp 100 mètres toll la guddi yoo xam ne maa fa ëppoon tànk. Billaay wallaay
Moo
Di entraîné.
tàllaay. Man sama da wala man sama daal comment bi ma mujjee libéré nii moo ma def nii. Mais sant Yàlla bu baax a baax, di bëggee Moms, xam nga di ko bëggee bu baax Moms depuis Suisse.
Lan moo la da ngaa feebaroon?
Waaw, mooy loolu, mais loolu passé na, ñu ngi si beneen dimension. Mais di bëggee Moms depuis Suisse, moom jàmbaar mi ngi fi Sénégal. Moms na fala joɓe keeko podi po juɗa so juɗa ko medi naara
Mais Ama Dia dañoo daje Touba, nee na moo la mën aller ak retour.
Ama Dia bu jàppee ne moo mën aller retour mi ngi nax boppam. Yi nga tey pël lu raar si doomu aadama la maa saa su ne da ko bàyyi xel.
Wala day mel ni Ama Dia na bokkoon dal de.
Pël del seetlu bopp léer yi di koy gis.
Yaa ak moom ak waxkat bi.
Pël barki Serigne Bamba la waxtaan ni gi nga man tey ji ngay gis lu may liggéey xam naa ko.
Gis naa ko muy wax rek.
Xam nga maa ñëw nga ne ma damaa leer. Yi nga tey ji ba entraînement yi métti ak ñaq yi day mel ni lu lay fóot. Gisoo kii nu mu ñuul ak climat ah barki Serigne man dama boo fils bul jaawale kalandoo yi.
Yow Pël, yow kii kilim bee ko jàpp muy rafet rafet lu naan ay kii.
Bii série Ema la laa la wax nii, bii boo la def. Bul dégg li ma la wax nii, série Ema laa la wax nii, bul jaawale karapit
Ah, séeri kan? Ah, ey
Kon léegi
yi laa la wax nii.
waay ndaw Samba, séeri Emma.
Doo xool yow wér nga yow.
ñeme am na fu muy jàpp léegi de.
Man
Ma ne ko ey waay ndaw Samba.
Dèjà kii nii respecté wul ay supporter am.
Man aw ma jàpp.
Ah.
Yow say supporter di xaar
Man soxna laa am te bu Yàlla defee jàmm dama
Ye.
di xaar ci yow roi des arènes, nga naan ay
koy takk ji.
Yàlla ko Yàlla def.
Waaw.
Ema sama gel bi.
Yi nga pour nga
Kon yow respecté woo say supporter.
pour nga dëppal sa bopp.
Gis nga ni da ngay respecté say
Ah, bu doon la Emma rek.
Pour nga dëppal sa bopp.
supporter.
Pour nga dëppal sa bopp. Pël. Voilà, wax mooy ni waxtaan. Pël man si deux défaites laa débuté.
Serema waay.
Di dox ay nit di ma wax ñeme ñeme, di ma xool, di ma reetaan, di ma mbalak, di ma kokali. Mu ñëw ànd ak man si lépp, ànd ak man si jàmm ak lépp. Xam nga suñu borom def si jàmm, def lu gën ak lépp. Comprends nga? Ñu ne élément Yesu Christ lañ. Man tey jii man booy ma topp si ma doon topp tey jii.
Mais gis nga Pël, gis nga boo nee mbër kaamil nga, da ngay respecté say
Man
Dund moo ma concerné.
supporter.
xoolal man booy ma doon topp si ma doon topp.
Mbër warul am gel. Mbër warul am gel. Da ngay am jabar. Jabar moom war mooy.
Yow boo si tayee appartement yi ngay wër, da ngeen di suus di voler, di wax leen neex, daw leen leen neex.
Ngay wër di
Bu si tayee sama biceps yi wala tiri bu ñu ko xaafoon ñett dama lay may 1 2 3. Yow ngay gis ni yow hamburger yi ak appartement yi ak xam nga yow sa biir day daw lu bëri, xam nga ak nu ngay leeree ak biir bi daw bu biir bi daw bi, xam nga da lay leer nga jàpp de yaa ngi lekk lu baax, fekk yaa ngi nax sa bopp.
ay appartement
Mais Pël mi ngi may défier.
Boo si tayee yaa war a yaru. Amul défi am boo si ta war na Yàlla gënuñu nekk see loxo yi baax, gënuñu nekk dara, wax bi fi nekk ni rek.
Mais booy kii émission lañ sekk.
Sama yaay di ma tuuti lay jaay, mais bu jógee marché pan bi namuñu tous.
Mais dama lay laaj léegi appartement yi pour ñan la?
Waaw, appartement yi pour yow la,
Pour nit ñi ne
Mais dama lay laaj,
Noo amee jabar di dem
ñu sedd.
appartement yi pour yow
appartement.
mais appartement yi pour ñun niveau yi.
la, pour yow la, dawoo dara.
Yow nan ngay amee jabar di dem appartement yow?
Appartement rek ngay daw bisaab nga.
Yow nan ngay
Sama koñ
Eh, Bintu lay àndal.
amee jabar di dem appartement yow?
sama koñ nag sama koñ am nga fa woo, da ngay wër di doxal rek.
Buy dem appartement Bintu lay àndal.
Sama koñ am nga fa woo boo xam te ne wala
Barki Yàlla.
Eh
Déjà booy man sama jabar
ay
Bàyyi lapin yi nag am nga
may seetaan.
eh
jabar.
même nga naa ma sa
eh
Grand
Mais
jabar yow xanaa yaa bëggoon
eh
Pël booy mu ngi may défier.
Dakar nga damay
yow mi di ma yow sama
Mais Pël kii mu ngi yëngal sama sëy.
eh eh, mu ngi yëngal sa sëy.
koñ am nga fa woo laa la wax.
Mais mu ngi yëngal sama sëy.
Non.
Dawoo tos nga naa may kii say jabaru Bou Siteu maa ko wax man ñeme
Yaay jàpp si bisaab. Yaay jàpp si bisaab tamit.
Bou Siteu am na gel sama koñ,
Eh eh eh,
Bàyyi lapin yi nag am
damay wax ay waxu dof.
ñami
Non grand yow moom
nga jabar.
génn foofu.
aw ma fa
Am nga fa woo nga naa may nekk
Ñami
non non non
nii
génn
loolu amul.
waaye yow boo
foofu ñami.
Man moom Pël Yàlla, man Pël sama diggante Yàlla rek laa Pël.
bon du caaxaan boo man kii bu ñu ma dayoo
Man maa nekk mbër boo
Non
grand
xam te ne man
temps yi
dama koy noyé.
Pël xoola ñeme naa dóor kaamil na man aw ma gel.
moom daa bëri lapin. Waaw seetaan naa laay fa muy doxaan ay ngeew.
Mais am naa ay fans, am naa ay fans,
Ama mooy lan
Am ngay xarit.
am naa ay fans yoo xam te ne nii dañ ma bëggal seen bopp.
grand am nga fa woo laa la wax te waral bu ñu wàccee naa jaar naa la wax tur bi te di nga ko nangu.
Waa kay
Bu dama lay topp seetaan naa sa laay ngay doxaan ay ngeew.
Waaw, bu ñu wàccee naa la wax tur bi te di nga ko nangu. Man daal lu may ñaan man ay grand am nga fa woo wala amoo woo yëpp indi ma fi xam laa indi sama avance ñeme woo ko daw nga ko comprendre nga. Ci bii nga yaakaar daa nooy karapite yi ngay jaawale kii xoolal kii xoolal yéen da ngeen umpale yi nga yow boo si ta yow yaa gën a neex a dal parce que yow da nga am problème mu tànk, sa tànk yi baaxul, yow ñaari góose nga yor
kii moo gën a nooy ci mbër yi. Kii ci kiri moo gën a nooy ci mbër yi. Kii xam na li ma koy wax bu baax. Ay ba pare dèjà rek maa susal keroog nee na man sama tànk yi daa am ay fer.
daa am ay fer, sa tànk yi daa am ay fer, sa tànk yi daa am ay fer, xam nga tegal yow bu si ta sa tànk yi daa am ay fer baax, sa tànk yi daa am ay fer.
Man musuma rëkk, musuma damm, musuma rëkk, musuma damm. Dèjà loolu ak sos la. Ñi ma xam ba ma juddoo ba léegi ñu xam nañu sax yow li ngay wax du dëgg, ndax man Bou Siteu man musuma damm
Bu dee tànk yi amul ay fer li ma la wax bu ko gëm maa ko wax, bu dee tànk yi amul ay fer
Moom mi.
te Yàlla bu ma damm.
kii ñu ko xam kii
Wala
Yee
kii ñu ko kii moom a xamul kii bu ko neexee na xuus géej waaye laa ci yenn booy yi jàmm fa.
am na yoo xam day mel ni sax yow yéene woon nit ki jàmm.
Sa tànk yi daa am ay fer ba léegi dindeguñ ko.
Yow loo xoolal loolu bu amoon sax waroo koo wax.
Sa tànk yi daa am ay fer da ngay nëbb, da ngay calculer.
Da koy nëbb, da koy nëbb.
Jàmbaar bi ma ko wax nante ku lu fadal ku ko xam laa la wax nii laa la wax sa tànk yi daa am ay fer.
Dox loolu ma suma ko wax yaa ma ko wax.
Tànk yi am feer, tànk yi am feer kenn du ko def
Loolu ay waxu dof.
Non Tubaab bee mën a liggéey rek.
nii. Tànk bu am feer ku ko def ni mu
Tànk daa am ay fer.
Tubaab
Di bëggee sama boy ñaay poore bu baax a baax, sama boy ñaay maa di bëggee ah, sama boy ñaay.
Tubaab bee mën a liggéey rek.
Waaw, ñoom am ñoom ñëpp maa di bëggee, xam nga ñoom am bu ñaay, ñoom dof
Arsenal loolu.
Faj nan la fajul ñu ba la.
gars di bëggee sama boy ñaay poore ah.
Barki Alxuraan lii.
Waaw, ñoom ñëpp maa di bëggee sama boy ñaay poore.
Tànk yi am feer.
Dañu woo sama làmb ji bu baax a baax, naan waa gis naa si weccet bi ñu may yónnee lépp ak ñu may taxawoo, ku si mel ni booy am, xam nga ñoom saa Touba, ñoom ñëpp maa di bëggee. Waaw, ñoom Bas. Waaw, di bëggee ñoom Lamar, ñoom Samba Soulage ñëpp.
Ibrahima nee na yéen ñaar contrat boole na leen non lii.
Waaw, mooy loolu noonu.
Pël.
Di bëggee Sénégal beeg Opine Dio beeg Daara beeg borom sot beeg ko jaago beeg ñëpp.
Waa léegi xaara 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 léegi xaara.
Damay bañ a fàtte Paul, si contrat laa nekk, damay bëggee samay ñëpp.
Déedéet, doo fàtte, su ma lay lii dinaa la fàttali, dimbali ma rek.
Yee, noonu la demee bilaay.
Dañuy tàggatoo sa guddi na.
Pël, man kii leen laa sekk moom muy combat moom Ama Dia bu daanee bu mu bëre bu na xam ne Bou Siteu lay dajal.
Waxa tanga.
Ah,
Mais man pour l'instant ni pël kii laa bëgg sunu combat taxaw.
kii mooy kan?
Booy Cikiri Caacoo tapetu Grand Dakar.
Bu ngeen bëggee mu taxaw rek na taxaw.
Ay grand doo ko fi Grand Dakar
Ah.
Ah, ma ne gër
boo ko
Danga ko interdit,
gër.
defaree ma dur la am si
Ma
Kii boo bëggee
doy waar.
ne gër gër.
dégg-dëgg waa Grand Dakar dañu yàkkam seen génn seen.
Ay toog sa koñ di bandi ban ay Grand Dakar laa dëkk.
danga ko interdit.
Déggoo ma de. Boo bëggee dégg-dëgg waa Grand Dakar dañu yàq seen génnam, xam na ne jàmbaar la.
Te yow Grand Dakar laa dëkk boo xam te ne bu heure buñ sifflé boo jëlee ku ñoqali Grand Dakar xaaruñu si yoon noonu.
Bilaay Moustapha
Kii
Munoo maa jaxase ak
moo am problème.
yombul.
ñi ma dëkk. Danga see tuuti.
Yee
Léegi xaaral,
Jàmbaar rek ay ñaax mu metti ko mu gàddaay am lu mu defar. Kii yombul.
gis nga Boy Bambara
xaaral ma
Bokkut ak yow mi nga xam ne da ngay daanu wër di wëri mbedd.
Grand Dakar la dëkk. Boy Bambara musul jël coup daw. Boy Bambara grand doom ko koy doomu Grand Dakar.
Jamono yow jamonoy Boy Bambara fekke woo
léegi xaaral ma ñëw,
Ok.
ko.
xaaral ma ñëw, dañuy si defara rek, xaaral ma ñëw, damay anticiper.
Jamonoy Boy Bambara da nga koy dégg rek.
Ah, joyeux anniversaire à Marianne, sama chérie, sama xarit, sama njëkkeel buur bi, yaayu sëñ Abo ak ki Maam Malick, macha allah, la borom le 13. Nee naa le 13 képp ku ci xew la day xaar, yaay borom taalibe sëñ Abdou Karim, yaay faal bu mag bi. Yàlla na Yàlla defal jàmm, joyeux anniversaire, longue vie à toi Mariana, dundal wéral. Ay ca sama njëkke bi, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Yow nga ne la yow
Tapetam lam mi la na jël ci kiri ñu bëre. Kii waa Grand Dakar dañu yàq si
Waaye déglu
papa loo wax?
génnam.
ma la kii instant ci Bamba Milano la des grand combat.
Kii jàmbaar yee koy topp. Kii buy génn déggoo ma day mel ni
Loolu kay léegi mu leer. Bamba su ma paree fii léegi dama koy woo, léegi
Ok. Ci Bamba Milano la des.
kii déggoo ma.
léegi dama koy woo.
Ok. Man instant sama niveau dafa dépassé ay wax ju bari. Man léegi nekkatuma fii di wax wax ju bari, damay bëre.
Avocat nga nag.
Zal nee na yow sël Cikiri
Ok.
Boo bëggee bëre di nga bëre.
yóbbante àq la. Zal nee na yow sël, amul leneen.
Déggoo ma de.
Ayca kon maa leen di jaajëfal, di leen kontaanee. Nee naa leen namoon ngeen ma, waaye maa leen raw. Te retour bi wax dëgg neex Yàlla, neex na ma torop, macha allah, ndax xale yi ma woo muy samay xarit, samay doom. Saa bu ma leen woowee nag ñu ñëw. Tey ku ne xam na ne da doon taw, mais dañoo xuus ñëw fekk si ma. Loolu noonu yëpp cër la. Di jaajëfal waa Njaasaan, di jaajëfal waa Kaolack ci màggal gi ñu jógee Touba. Yàlla def fi jàmm, bàyyi fi kilifa diine, kilifa aada yi, bañ mun a di féete li nga xamante ne mooy diine ji, di ci def jàmm, di ci wax jàmm, nit ñi di dem di ñëw, macha allah, ñu teewee ko déwén yu baree bari bari bari, macha allah, muy Touba, muy Tiwaawoon, muy Njaasaan, muy fépp. Yàlla def jàmm, ñu fekkee.